Que Sénégal dafay jouer.
Oui, ñu bañ a déborder.
Comme ñi ngi nekk ci voilà actualité.
C'est ça.
Sénégal dafay jouer ak Côte d'Ivoire. Maam Côte d'Ivoire moo la defoon bagage de.
Moo ñu defaloon bagage.
Waaw.
Man dinaa ñaan ñu fayu. Man damay ñaan ñu fayu. Xam nga nag imam, man dama xaw a fiir tuuti nag man.
Ndeysaan.
Waaw, dama xaw a fiir tuuti.
Oui.
Dinaa ñaan Yàlla.
Waaw, Sénégal defal bagage Côte d'Ivoire.
Sénégal defal bagage Côte d'Ivoire.
Très bien imam, il te reste 5 minutes.
Oui. Walisil qurba wal yatama wal masakin wabni sabil kay la yakuna dulatan bayna al aghniya minkum. Lii la alquran, lii mooy mandu, lii mooy transparence imam. Alalu Sénégal na ci ñëpp yem, waaye ñiy tebbi ay milliards, ñii 200 francs duñ ko am. Imam, kenn xamul lu mu doon.
Même gars yi ñu ngi daan leen sa pause café per diem bi.
Mais c'est vrai.
Mi ngi toj fii.
Non, looloo dëgg imam. Pause café per diem chaque année. Moo leen bu ma ñëwati, bu leen ñëwati te nag kol yëpp xale yee tax, xale yee tax, ci xale yi rek, ci xale yi di dund, au lieu que ñu defar xale yi, mais ñuy dund ci xale yi yaay imam. Yaa ngi dégg?
Oui.
Léegi Yàlla mu ne yonente bi wa ma ataakumu rasulu fa xuzuhu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boole naa leen nag yonente bu ñuy wax Seydina Muhammad. Lépp lum leen jox jël leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, consigne la.
Waaw.
Consigne.
Maa la ko wax.
Allahu akbar.
Waaye nag wa ma nahakum anhu fantahu.
Oui.
Lépp lum leen tere arrêté leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ko waral mooy la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Subhanallah.
Lu mu wax Yàlla la. Lu mu def Yàlla ku ko defloo.
Oui.
Kon lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Xam nga yonent bi adi lii bi mu koy firi moom Seydina Muhammad.
Oui.
Wa ma atakum rasulu fa xuzuhu. Wa ma nahakum anhu fantahu.
Oui.
Lu leen yonent bi jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Xam nga yonent bi mu koy firi daf ne lépp lu ma leen jox jël leen ci li ngeen ca man.
Ndeysaan.
Xoolal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu ma leen sant, def leen ca la ngeen ca man. Loolu la wax.
Oui. Macha Allah, très bien.
Xam nga kii sonalul kenn.
Sonalul kenn.
Ah.
Li nga ci mën ngay def.
Li nga ci mën ngay def.
Mais li la tere lépp ngay bàyyi.
Waaw, liñ la tere lépp ngay bàyyi. Liñ la digal moom, liñ la digal def ca la nga ca man.
Maanaam
waaye liñ la tere bàyyi lépp. Xam nga li gën a jafe imam?
Waaw.
Bàyyi tere moo gën a jafe jëf ndigal.
Ok.
Bàyyi tere moo gën a jafe jëf ndigal.
Oui. Très bien.
Kon imam, yal nañu Yàlla jàppale.
Imam, waaw, amin. Imam, may ma benn, il me reste 2 minutes.
Aywa.
Question Ifra Sow. Ifra Sow moo ne ma. Ifra Sow, voilà, Ifra Sow, imam nee na oustaz, lu ma xalaat, waaw, Ifra Sow, imam, sa xalaat ci Ahmed Ndiaye borom mbaam mi.
Maa ngi koy suivre, maa ngi koy gis.
Gis naa si ay ñu bëri na wax nañ ci lu bëri.
Gis naa ñu bëri di ci wax, waaw, maa ngi koy gis. Mais daal nañu jëlee xale yi ci dawal mbaam yóbbu leen ci fu gën daw, maanaam fu gën mbaam.
Ah, yow nga gis.
Man ni ma gisee niñ koy coowee nii dafa bari trop. Damay bañ xale yëpp dem dawali mbaam, parce que am na ñu koy jox ay 1 million, ñu koy jox xaalis.
Yow d'accord?
Ah déedéet, d'accord ma ci façon bi. Nañ jàngal xale yi ñu am xam-xam, jógee ci dawalu mbaam. Imam, dafa am feneen fu Sénégal war a dem.
Ah, nan bàyyi mbaam yi.
Parce que man defe naa ne bés bi ñu ko jox nii ci mbaam mi, mais kenn xamul lu mu doon. Imam, Sénégal war nay dépasser ay dawal mbaam nag, wax dëgg Yàlla. Ah, man de loolu laa yaakaar.
Ok.
Mais mbaam mi lànk na rek sëñ bi, kenn ku ne Amène Ndiaye ñi ngi koy. Man daal imam, dafa am loo xam ne man dama ciy tey ñu bàyyi ci xel.
Te boobu il pa dafa dóor quoi, du turam.
Ah ah.
Maanaam du turam, moom tuddul Ahmed Ndiaye.
Ah, turul Amène Ndiaye.
Daa bëggoon bokk ci xew mi.
Ah, dégg naa sax benn jigéen bu naan maire bi ko ki ko yor, ay yaayam, ay waajuram yoruñu ko. Waaye keneen na ko yor, mais bi alal ji génne ay way, maanaam way jur yi génn nañ ne ñoom ñooy xoolal façon yooyu. Kon xuloo baa ngi ci biir imam yi, kenn xamul lan.
Kon yow en résumé loo ciy jàpp?
En résumé daal li ma ciy jàpp mooy nañ jàngaloo suñ doom yi ñu jàng jógee ci fii ñu nekk.
Waaw.
Lii encouragement bi boo ko defee xale yi dañuy bëgg a dawali mbaam.
Man la ko wax de.
Nañ bàyyi, nañ génn ci caaxaan yi. Imam, man gaw ma affaire bi de.
Ok.
Gaw ma ko de.
Li nga gëm daal mooy xale na jàngi.
Xale na jàngi, nañ defar xale yi ñu jàngi. Bu ëllëgee ñu mën a développer Sénégal.
Maanaam xale nan bàyyi naar bi. nan bàyyi mbaam mi.
Waaye jël xale bi Jël xale bu ndaw di ko suweloo naar bi, di ko kursuloo mbaam, mais yow réew mi dafa dem fen looy wax ni imam.
Allahu akbar.
D'accord uma ci.
Kon nan bàyyi naar bi, bàyyi mbaam Kon xale yi.
Bàyyi mbaam mi. Te def parce que ñu ngi nax xale yi imam.
Oui.
Ñu ngi leen di nax.
C'est ça.
Te ay kilifa duñ toog di tardel ay xale, kenn du ko def.
Allahu akbar.
Course mbaam mosul am Sénégal. Course fas laa fi doon gis. Course mbaam bi mu amee moo indi coow li. Dañ bàyyi caaxaan waay saa waay.
Très bien, Oustaz Taïb Socé mi ngi noonu. Donc imam, looy tàggatoo?
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi.
Oui.
Di ñaan Yàlla Sénégal, yal na Yàlla def kay laa takkoona kay la yokkoona duulatan baynal aghniyaa minkum.
Ndeysaan, oui.
Nañ fexe ba ñuy ñàkk.
Oui.
Imam yéeg dem dabi ñu yor milliards yi.
Oui.
Su ko defee Sénégal yëpp avancé.
Ok.
Ndax loolu moo tax a jóg l'islam.
Ok.
Te loolu la Yàlla wax ci wàllu économique encore.
Très bien.
Kon sant Yàlla imam.
Sant Yàlla mbokk, loolu moo doon tey Tafsir 2.0. Dañu arrêté fii parce que match Sénégal mooy joué. Donc Oustaz Taïb Socé, le message est très fort. Mu ne les enfants, l'enfant, environnement de travail am, environnement de liggéeyam moom mooy école wala daara ja, pas mbaam, pas naar bi. Donc na xale yi bàyyi mbaam mi, xale yi bàyyi naar bi te nekk ci daara yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.